Alifun ba taa'un sa jiimun xaa'un xaa'un daal zaalun ra zaayun siin shiinun saadun daadun taa zaa'un ayn ghaynun faa qaafun kaafun laamun miim nuunun haa waawun yaa. Lii mooy xuruuful hijaa. Alif.
Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk jullit yi, mbokku téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bi di Solution TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di nuyu Serigne Fallou Goumbala mi nu nekkal ci technique bi, incha Allah, di nuyu tamit Serigne Cheikhouna, waaye di nuyu Serigne Chouaïbou Diop, Alxaaji Sandiogou Mbengue, Serigne Assane Mesere ak mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi leen di bàyyi xel ci ëtt bi di Solution TV. Waaye itam di nuyu sunu jigéen ba soxna Hawa Cissé ak Oustaz Ibrahim Cissé ak mbooleem téléspectateurs yi nga xam ne ñi ngi topp émission bi. Fa tabarakallahu, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di wax ne déglu gi ak topp gi yépp, yàlla na ko Yàlla def yiw, mu nekk yiwu àddina ak yiwu alaxira. Mbokk yi, yéen a ngi seen émission Al Islam wal Haya, Islam et la vie, jataayu daara ji. Ni ngeen ko miinee, samedi bu nekk 11h jàpp midi, ñu andi fi gan wala ñu ñëwal sunu bopp. Émission thématique la, bu ñu dalalee gan day am tomb bu ñuy waxtaanee, wala itam nu dikkal sunu bopp, fas yéene tënk ko rek ci al islaamu wal xaya, maana islam et la vie. Nekk jataayu daara ji nag, tomb yin ci waxtaane tey, tomb bi dafay dellu ci ndax alquran day faj, ndax alquran mën nañ ci faju, ndax fajoo alquran dafa xaraam, ndax takk ko wala naan ko wala sangoo ko ndax dafa xaraam. Tey émission bi ci loolu lay tënku. Li ko waral nag mooy ay laaj yu bare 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 yoo xam ne dañ ko jot ci ay mbokk yu bare lool. Yooyu nag lañ dajale daal ne jaadu na ñu def ci benn émission pour def ci leeral yin ci war a def. Léegi-léeg nit jot la téléphone rek: "Ah imam, man de alquran dama defoon mën na faj, waaye ndeke alquran du faj. Ah, man de dama yaakaaroon ne alquran mënees na cee saafarawu, waaye ndekente alquran kenn du ko saafara woo, dañ koy jàng rek. Loo ci xalaat?" Maanaam di la ci laajaat, di la ci laajaat. Laaj yooyu nag daanaka da nga koy daal di andi fii, ñu defal ko émission spéciale boo xam ne dañuy dellu ci ndax alquran mën nañ koo fajoo wala déet. Ci biir fajoo gi, ndax mënees na koo takk wala sangu wala naan. Tey émission bi ci loolu lañ koy tënk, insha Allahu taala. Luñ ciy wax it, dañuy bëgg mu nekk loo xam ne ay aaya alquran lay doon, muy sukkandiku ci waxu sunu boroom, wala muy nekk al ahadithu annabawi, nekk xadiisu yonti Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wala qawlu asxaabihi wa taabiciina lahum wa taabici taabicihim. Waaw, maanaam daal, wala boog mu nekk wax yoo xam ne ci saxaaba yi la jógee, wala mu jógee ci ñi topp ci saxaaba yi, mooy taabiin yi. Yooyu lañ bëgg a dajale seeni wax, ñoom lan la ñu wax ci alquran, ndax mënees na koo fajoo wala déet. Parce que jàpp naa ne ku ciy wax nag, ñii ñoo ci gën a porté. Yàlla nee na, yonent bi nee na, saxaabaam yi nee nañu, taabiin yi nee nañu, mooy ñu topp ci saxaaba yi, wala taabiihim wala taabici taabiihim, ñu topp ci ñu topp ci saxaaba yi. Jàpp naa ne bu amee ñuy wax ci alquran ak ndax mënees na koo fajoo wala déet, amul ñu gën a porté lu mel ni lii ma wax. Loolu moo tax wax yooyu rek la ñu fas yéene indi, du suñuy wax ñu waxaat ko. Luñ ci wax dañ koy bëgg a delloo ci téere Yàlla bi, wala ñu delloo ko ci xadiisu yonent Yàlla Muhammad, wala ñu delloo ko kenn ci waxu saxaabaam yi wala taabiin yi, mooy ñu topp ci saxaaba yi, insha Allahu taala. Mbokk yi, dañuy daal di dal rek dugg ci biir émission bi ak ndax alquran mën nañ koo fajoo. Tënk bi mooy waaw, waaye foo ko teg, luy sa firnde ka ne alquran dañ koy fajoo?
Imam Tirmizi mooy nettali: faqad ruwiya at-Tirmidi wa Daarami wal Bayhaqi bi alfaadin mutaqaariba. Bu ma neexee jël ci benn bi rek, baa ma jël yëpp. Bàyyil ma njëkk imam Tirmizi ak Daarami. Dafa ne yonent sallallahu alayhi wa sallam, anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, su dee dañu sukkandiku ci ad-Daarami, moom dafa ne axbarana Sufyaan an Abdilmalik bun Umayr qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fi fatixati alkitaabi shifaun min kulli daa'in. Waaw, shifaun min kulli daa'in. Nee na yonti Yàlla Muhammad nee na fi fatixati alkitaabi shifaun min kulli daa'in. Yonti Yàlla Muhammad nee na fatiha day saafara mbooleem jàngoro. Waxu yonti Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam laay wax de. Fi fatixati alkitaabi shifaun min kulli daa'in. Nee na nekk na ci fatiha, Yàlla def na ci loo xam ne day saafara bépp jàngoro, day saafara bépp jàngoro. Yonent sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Nee na yeneen riwaayaat yi, même su amee ñu ne xadis bi mursal la, wala Albani doyadal na ko, day fekk ci xeet yi mu ñëwee, ci misaal Alquran wala bokk fi fatixatil kitab shifaun min kulli saqam, aw fatihatul kitab shifaun min kulli daa. Yooyu imam Tirmizi wax dëgg la, Albani jam na ko. Waaye yonent sallallahu alayhi wa sallam ci lii Addaarami solo moo ne fatiha Yàlla moo ci def loo xam ne day saafara mboolem jàngoro. Benn moo tax nee na aji laaj ji doon laaj ndax alquran des kay fajoo, laaj bi mooy waawaaw, li anna alquran alkarim shifaun wa hudan wa rahmatan, fa huwa dawaau wa shifaau lil arwaaxi wal abdaani. Mu ne waawaaw, alquran des kay fajoo. Nee na alquran saafara la, maanaam day faj. Nee na ak njub la, waaye yërmande la. Gis nga, benn bokkul ak sa morom. Alquran day def ci nit njub, du njub kese kese. Alquran yërmande la ci jaam ñi, li mu ciy sotti kenn xamul nu mu toll, waaye alquran saafara la ci jaam ñi. Mu ne day saafara jàngoroy ruux ak jàngoroy jëmm. Waaw, lil arwaaxi wal abdaani. Nee na ni muy saafara ruux gu feebar wala xol bu feebar, noonu lay saafara jëmm ju feebar. Mu ne te loolu du samay wax, waxi sunu boroom subhanahu wa taala fii suuratu Yunus. Boo demee suuratu Yunus aaya 57, di nga fekk sunu borom di wax ne: ayuha nnaasu, yaa ayuha nnaasu, qad jaatkum mawcidatun min rabbikum wa shifaun lima fi suduuri wa hudan wa rahmatan lil muminin. Suuratu Yunus, sunu borom nee na yéen nit ñi, yéen nit ñi, man seen borom andil naa leen ab waaraayukaay, waaraatekaay, muy alquran. Ñëw na nekk mawida, di waaraate, di xuppaate, di jàjjaate, di delloosi nit ñi. Min rabbikum, mu tukkee ci seen borom. Qad jaatkum mawidatun min rabbikum. Bu Yàlla yemoon foofu rek ñu ne alquran pour waaraate la. Lan la ci Yàlla teg? Wa shifaun, mu nekk saafara ci yéen, lima fi suduuri, li nekk ci seen xol yi. Mu nekk luy saafara seen xol yi, ci xol bu feebar, zahiran wa batinan, feebaru biir ak feebaru biti. Feebaru biir mooy lan? Mooy feebar ci diine. Feebaru biti bi mooy lan? Mooy jàngoro ji nu xam. Mu ne wa hudan wa rahmatan, li lay won ne shifa ubale day dugg ci yaram, hudan day ñëw, rahmatan ñëw. Mooy lim la waxoon sànq ne téere bi yërmande la, téere bi njub la, waaye téere bi saafara la. Wa hudan wa rahmatan, waaye téere bi njub la, téere bi Yërmande la lil muminin, ci ñi ko gëm, ci ñi ko gëm. Moo tax léegi-léeg nit na alquran du faj, te bu fajoo alquran du wér. Wax na dëgg, parce que sunu borom ci ñi ko gëm la wax, lil muminin. Nga dellu suuratul Isra'i, wa nunazzilu, qaala Allahu tabaraka wa taala: wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminin wala yazidu zalimina illa xasaara. Sunu borom nee na: wa nunazzilu min alqurani, ñun ñoo wàccee alquran, ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminin, loo xam ne dama ciy saafara jàngoroy woy gëm yi. Loolu texte la. Yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na fee ne Fatiha sunu boroom def na ci muy saafara mboolem jàngoro. Fii sunu boroom waxaatal boppam ne alquran, man Yàlla maa ci def loo xam ne dafay saafara tawat, day saafara tawat, tawati ñi gëm Yàlla. Ba pare mu ne day def ci ñoom yërmande. Mu ne waaye lil muminin de, ci ñi ko gëm. Alquran boo gëmul ne mën na laa faj, du la faj. Soo gëmee ne alquran du faj, du la faj. Wala yazidu zalimina illa xasaara. Sunu borom mu ne tooñkat, jalgatikat, weddikat, mu ne même bu jëfandikoo alquran ak pertange rek la koy yokk, du ci jëriñu mukk. Xaaral ma testé. Yàlla kenn du ko testé. Da nga koy gëm, da nga koy gëm, jëfandikoo ko, mbaa nga weddi ko, ñàkk koo jëfandikoo. Waaye boo ko gëmul di ko testé, du jàpp, parce que gëmoo ko. Mu ne wa hada yaumu al amrad al hissiya wal maanawiya. Mu ne gis nga saafara li sunu borom wax ne alquran def naa ci muy saafara bépp feebar. Mu ne loolu dafa matale feebar yi ni yëg ak yi ni yëgul, muy feebaru xol ak feebaru yaram. Mu ne alquran lépp lay saafara. Wa qad kaana annabiyu sallallahu alayhi wa sallam yaqra'u ala nafsihi wa ala almaridi min ahlihi almuawwidaati, falawla anna dalika yanfau lam yafalhu. Rawaahu Muslim. Imam Muslim mooy nettali, te ci soxna Aïcha la jógee, dinañ ci ñëw. Mu ne yonent sallallahu alayhi wa sallam da daan jàng alquran ci jamono bu yëgee ci yaramam tawat, di ko jàngal boppam, di ko tufli ci yaramam. Waaye bu amee ku feebarit, mu di ko jàngal Fallaqi ak Naasi. Mu ne yonent sallallahu alayhi wa sallam daan na jàng ci boppam bu yëgee tawatu yaram, wala mu am ku ko tawatal yaramam, mu jàngal ko ci Fallaxi ak Naasi, taflil ko ko ci yaramam ngir mu saafara tawat tawat jooju ci yaramam. Mu ne su fekkoon ne du jëriñ bu doon jàng alquran ci ku feebar, nga tufli ko ko wala nga raay ko ko, mu ne bu fekkoon du jëriñ, yonent sallallahu alayhi wa sallam du ko def. Kan moo gën a jekk ci nettali lu mel nii? Soxna Aïcha radiyallahu anha. Soxna Aïcha mooy nettali. An sayyidatina Aïcha radiyallahu anha qalat anna annabiya sallallahu alayhi wa sallam kaana ida ishtaka yaqra'u ala nafsihi bilmuawwidaati wa yanfuthu, falamma ashtadda waj'uhu kuntu aqra'u alayhi wa amsahu anhu biyadihi rajaa barakatiha, rajaa barakatiha. Soxna Aïcha mooy nettali. Soxna Aïcha nee na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam su masaana tawat, yonent da daan feebar, bu masaana tawat, nee na day jàng, day jàngal boppam almuawidaati, ñaari saar yi ni musloo, muy qul audu bi rabbil falaq ak qul audu bi rabbin naas. Mu ne day jàng ñaari saar yooyu, bu paree mu tifli ko ci boppam, raay ko. Loolu fajoo alquran la. Nee na bu demee ba tawat ji sonal ko, Mu ne man maa koy jàngal Fallaxi ak Naasi. Soxna Aïcha nee na su dee dem na ba tawat ji tar ci yaramam, dama koy jàngal Fallaxi ak Naasi. Mu ne waaye dama koy raay ci loxoom bi, moom mu raayal ko boppam, parce que loxoom laa gën a yaakaaree barke. Gis nga de, au lieu mu tufli ko ci loxoom raay ko ko, mu ne waaye comme loxo yonent mu ëpp barke sama loxo, mu ne su ma ko jàngalee ba pare, moom laa koy tufli ci ay loxoom, moom mu raay ko boppam, ngir ma yaakaar barke topp ci loolu ma ko ëff. Radiyallahu anha. Mbokk yi, kon nan la ab jullit mën a amee sikk sàkka ci ndax Alquran day faj wala du faj, ndax Alquran mën nañ koo fajoo wala mënuñ koo fajoo? Yàlla moo waxal boppam ne saafara la. Yonent sallallahu alayhi wa sallam waxal boppam ne day saafara, bal moom ci boppam da ko daan def. Soxna Aïcha di nettali ne non seulement daan na ko def, waaye di ko defal aw nit. Nga tawat, mu tufli la Fallaxeeg Naasi. Ndeysaan, léegi-léeg mbokk yi ne waaye saafara boobu saafara xol bi lañ ci jublu daal. Nee nañ feebaru xol bi lay saafara. Waa lu munul saafara zahir, nu muy saafara baatin? Alquran nga ne munul faj yaram, nan la mën a fajee ruu? Alquran ju tële faj feebaru zahir yu ñàkk solo yii, waaye nga ne mën na faj feebaru baatin bi gën a jafe, nga xam ne loxo yeggu fa, te munta faj feebaru zahir. Sa ngëm Alquran des na. Wallahi alazim, Alquran boo ko gëmee dëgg, da ngay xam ne lu mel ni moom ci lu mën a agir ci nit, ci zahiram ak ci baatinam, amul. Yàlla buñ ne la nag ab leetar la rek bu ñuy jàng. Allahu akbar. Comme nga jël sa benn syllabaire bind lettre nii, wala nga jël sa code de la route, na ko mbokk ma waxee woon yàgg na, Alquran code de la route la. Nee na mi ngi mel ni nga jël code de la route bi naan da nga koy takk wala da nga koy sangoo. Non, non, da ngay jàng code de la route bi, boo ko toppatoo da ngay mën a tegu ci tali bi. Xam nga loolu mbiru xel la. Yow waxu Yàlla nga yemale code de la route. Code de la route ay nit a ko xalaat, ay doomu aadama yu taxaw di xalaat naan booy dawal defal nii, defal nii. Nga jël wax yooyu nga ne moo kàddu Yàlla ñoo yem. Allahu akbar. Mbokk yi, réer am na de, réer am na de. Bu demee ba ab jullit bu gëm Alquran gëm ne Alquran waxi Yàlla ji ak wax yi nit yi di bind ci livre yi ñoo yem, soo bindee Alquran di kàddu Yàlla nga jëmb ko, même boo ko naanee encre kese nga naan, parce que moo lettre yi ñuy bind ñoo yem. Allahu akbar. Loolu mbokk yi gëlëm la. Kàddu Yàlla du yem ak kàddu mbindeef mukk. Te la preuve, boo bindoon sab lettre nii mu neex la, nga bind nii lettre bu la neex, bu la neexee teg ko fee nga saw ci, baal leen ma ci baat bi, nga saw ci. Bindal Alxuraan nga saw ci. Boo koy def di génn ci lislaam. Waxuma saw de, gis nga boo jëlee kaamilu Alxuraan, mbind mi nii, texte bii ngay wax ne encre kese la, boo ci tufli woon génn ci lislaam. Loolu dafa bokk ci liy génn nit ci lislaam. Wala nga teg nii Alquran jin bind ba pare nga dëgg ci kawam, da ngay génn ci lislaam. Waa xanaa du ay bind kese kese. Sëñ bi, Alquran kàddu Yàlla la. Nañ gëstuwaat Alquran, ñu jàng ko. Waxu Yàlla du yem ak waxu mbindeef. Su dee kàddu Yàlla, yow sa déggéen ci kàddu Yàlla mooy moo kàddu yépp a yem, maanaam buñ ko xasee bind rek du dara. Lu tax ñu lay tere sànni Alquran ci mbalit? Te montant encre nga ko bindee, ñu ne la doo ko sànni ci mbalit, ñu ne la doo ko dugal ci sobe. Waa xanaa du mbindum kese rek? Bàyyi caaxaan yi. Kàddu Yàlla dafa foor. Jullit dey bi gëm laa wax nag Alquran, mais ku ko gëmul moom mënoo ko jëriñoo. Waaye jullit bi gëm Alquran amul lu ko mën a faj lu dul Alquran. Te ki Yàlla yónni ci ñun di sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Alquran la daan fajoo. Alquran la daan fajoo. Dëgg la, daan na fajoo garab, waaye daan na fajoo Alquran, daan na boole garab ak Alquran di ko fajoo. Dinañ ci ñëw. Soxna Aïcha radiyallahu anha, ku ci Yàlla mayoon la ci wàllu faj. Soxna Aïcha da daan faj, day faj ci Alquran, di faj ci garab, day faj ci Alquran, di faj ci garab.
Waaye nag bu fekkee sa yër soriwul, da ngay yem ci ay aayaati alquran yoo xam ne léegi-léeg sax doo ko dégg, nga jël ko véhiculer ko que alquran du pour faju, alquran pour jàng kese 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 la. Alquran ëpp na loolu, sëriñ bi. Laa ilaha illa Allah. Te bu fekkoon sax lu nit ñi di xayaal la di ko wax, mais yonent mooy wax ak i saxaabaam ñooy wax li ñuy def ci alquran. Imam Muslim solo na, soxna Aïcha nee na: kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida marida ahadun min ahlihi nafatha alayhi bilmuawwidaati, falamma marida maradahu alladi maata fiihi jacaltu anfuthu alayhi wa ansaxuhu bi yadi nafsihi li annaha kaanat acdamu barakatan min yadi. Source la ñuy wax de, fa diine ji jóge, Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Soxna Aïcha mooy nettali. Buñ la laajoon ku méngoo woon wàllum faj ci jamono yonent, neel soxna Aïcha. Soxna Aïcha mooy nettali. Ku mu neex nag nga jël waxi soxna Aïcha radiyallahu anha ak waxi yonent méngale koog waxi Babacar Sylla moo xam ne amaan na lim réeree biig fàtte na ko. Soxna Aïcha mooy nettali, nee na yonent bu masaana feebar, allahu akbar, maanaam kii moo dëkkoon ak yonent sallallahu alayhi wa sallam, nee na yonent bu amee ku masaana feebar ñu andi ko, day jàng Fallaqi ak Naasi tufli ko ko. Ida marida ahadun min ahlihi nafatha alayhi bil muawwidaati. Mu ne kenn ci ñoñam, kenn ci njabootam bu masaana tawat, dalay jàngal Fallaqi ak Naasi tufli la ko. Mu ne xattaa moom bi mu feebaree, feebar bi mu génnee àddina, nee na ci biir feebar bi yaram bi da daan tàng. Nee na dama daan jàng Fallaqi ak Naasi di ko ko tuflil ci loxoom ak di ko raay ci loxoom, moom mu raayal ko boppam. Mu ne parce que dama jàpp ne loxoom yi mu ëpp barke, te looloo am. Kon alquran du faj, wax jooju fan la jógee? Alquran munul faj, wax jooju fan la jógee? Loolu limité kàttanu Yàlla la. Waaye garab mën naa faj, mais alquran mënul faj. Ban dayo la garab am bu alquran amul? Kàddu ku tedd ki subhanahu wa taala. Yow garab giy faj boo ci sawoon dara du la ci fekk, xamoo lool. Bu la neexee ñu ne la garabu béer day faj nangam, wala ñu ne la garabu xoos day faj, te garab ga boo ca sawee doo am bàkkaar. Alquran boo ci sawee am bàkkaar, te montant encre buñ bind la, waaye ba léegi kàddu Yàlla la te day dund. Allahu xayyun la yamuutu. Sëñ bi, Yàlla daraam du dee. Allahu akbar. Moo tax mbokk yi, foog ñu xamaat lan mooy alquran. Alquran ku ko jàppee mbind mu ñu bind ci ay kayit rek juum nga. Wallahi doo ko jëriñoo ba àddina tukki, doo ko jëriñoo mukk. Ëpp na loolu. Nee na Ibnu Abbaan, Ibnu Habbaan moo solo ci soxna Aïcha. Ba léegi maa ngi ci soxna Aïcha de, ñi ngi biir kër yonti Yàlla Muhammad. Ndax dama ni tomb bi am nañ ci exemplaire yu baree bare bare, am nañ ci ay boroom xam-xam yu baree bare yu ci wax, waaye dama taamu ñu njëkk biir kër yonti Yàlla Muhammad ba pare, fa diine ja soqi ko, ñoom lan la ñu wax ci alquran, ki Yàlla yónni ci ñun moom lan la wax ci alquran, Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala lan la wax ci alquran ak faju. Ba noppi nag bu ñu neexee ñu ñambaas ci waxu lenn ci boroom xam-xam yi ñu xam. Sunu boroom wax nañ ci li muy wax, moo ne moom moo wàcce alquran def ci luy saafara doomu aadama yi. Waaw mbokk yi, alquran bu mënul faj, ñun jullit yi fu nu jëm? Ñun jullit yi fan la ñu jëm? Yow yii nu nuy fajee nii, yii nga xamoo am na, amoo ci benn certitude que ne lu xaraam nekku ci, te sax da ciy nekk léeg-léeg. Ba pare dafa am effet secondaire.
Dafa am effet secondaire. Amul benn comprimé booy naan lu dul am na lor gu muy def ci sa yaram. Loolu ba léegi tubaab yi maîtriser wuñu ko. Ñoom dañ la koy waxal seen bopp, garab yi day am effet secondaire, am na lor gu muy def ci sa yaram. Ku la ëpp lu muy naani garab moo lay ëppi jàngoro. Lu mu faj ci yow bàyyi fa la ca des, parce que matul. Lu mbindeef def la. Alquran du lor. Alquran bu la fajee bàyyi ci yow lor amul. Kàddu Yàlla la. Waaye ndax sa ngëm yegg na foofu? Loolu rek mooy problème bi. Ma ñëw ci Ibnu Xabbaan, li mu wax ne soxna Aïcha radiyallahu anha moo ko wax. Soxna Aïcha nee na: anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam daxala alayha wa imraatun tucaalijuha aw tarqiha, fa qaal sallallahu alayhi wa sallam: aalijiha bi kitaabillah, aalijiha bi kitaabillah. Allahu akbar, radiyallahu anha. Soxna Aïcha nee na yonent sallallahu alayhi wa sallam dugg na sama néeg, fekk may faj benn jigéen bu tawat. Soxna Aïcha ku xamoon garab la. Gis nga affaire reen yi, affaire sunguf, soxna Aïcha daf ko xamoon. Garab gu ci ne mën na laa wax ne la garab sàngam day faj nangam, garab sàngam day faj nangam. Yenn yi ci mag yi fa daan ñëw la ko jëlee. Ñu bare ñi daan ñëw ci yonent sallallahu alayhi wa sallam di tuub si ak di ko fréquenté ak di jógee ci àll bi di ñëw, daf ci bëri ñoo xam ne dañ amoon xam-xamu garab, ndax ca àll ba la ñu dëkk. Sëñ bi, médecine yàggul, médecine moderne yàggul bokk. Nit ñi dañ daan tawat di faju ci àll bi, te ci ay garab la ñuy fajoo. Ñi ëpp ci ñooñu, bi ñu ñëwee ci keppaaru yonent, soxna Aïcha da leen daan fréquenté, ñu di ko jox ci xam-xam yooyu. Moo tax soxna Aïcha ci jamono bii boo ko doon méngale, da nga doon wax ne médecin la woon wala médecine la, wala bokk nu ñuy waxee médecin bu jigéen, médecin rek la ñuy wax, ah, docteur wala professeur la woon. Yàlla dimbali ko itam, yonent sallallahu alayhi wa sallam di ko wax liy faj ci alquran, mu boole ñaar yépp. Wax naa la sànq ne la yonent daan na fajoo ci ñetti façon: daan na fajoo alquran, mais daan na fajoo garab. Soxna Aïcha nee na yonent sallallahu alayhi wa sallam dugg si, fekk ma nekk ci benn jigéen ju tawat, ma di ko fajal yaramam. Nee na yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ma: aalijiha bi kitaabillah, na nga ko faj ci téere Yàlla bi. Gis nga, na nga ko faj ci téere Yàlla bi. Mbokk yi, ki ne alquran du faj mooy kan ak fan la jëlee wax jooju? Na ko nettali. Waxuma xalaat de, maanaam diw moo ne alquran du faj. Man dama ne soxna Aïcha nee na yonent bi nee na ko fajal malade bi ci alquran, loolu ndigal la. Léegi ana diw nee na yonent bi nee na bu leen fajoo, waxuma daawu ko def de, bu leen fajoo alquran. Man dama jëlale digle gi. Soxna Aïcha moo nettali ne da ko daan def, da ko daan def sallallahu alayhi wa sallam. Ba pare digal ko soxna Aïcha muy faj benn malaat, mu ne ko faj ko ci téere Yàlla bi, aalijiha bi kitaabillah, faj ko ci téere Yàlla bi. Sa ngëm yeggu ci, sa xam-xam yeggu ci. Moo tax fal quraanu shifaau taam min jamici al adawaa al qalbiya wal badaniya wa adawaa dunya wal axira. Nee na alquran mooy saafara bi gën a matale ci mboolem jàngoro yépp, moo xam jàngoroy xol wala jàngoroy yaram, moo xam jàngoroy àddina wala jàngoroy alaaxira, alquran da koy saafara. Fama min maradin min amraadi alqulubi wal abdaani illa wa fi alqurani sabilu dilalati ala dawaihi wa sababihi walximyati minhu liman razaqahu fahman fi kitaabihi. Mu ne amul benn jàngoro ci jàngoroy xol yi, amul benn jàngoro ci jàngoroy yaram yi, nee na lu dul alquran am na ca yoonu tegtal wala yóbbu ci nga mën cee saafara jàngoro jooju. Mu ne amul benn jàngoro yaram Wala jàngoro xol, lu dul Alquran am na yoon wuy mën a sabab nga mën ci wéree. Mu ne amul benn jàngoro ci yaram wala benn jàngoro ci xol lu dul Alquran am na ci yoon woo xam ne kaaraange lay doon ci yow ci jàngoro joojule. Mu ne waaye liman razaqahu fahman fi kitaabihi, fii la problème bi nekk. Ki Yàlla wërsëgal mu xam lool ci téere Yàlla bi, kon am na ñu Yàlla wërsëgalul ñu xam ko. Ki Yàlla wërsëgal mu xam liy faj ci téere Yàlla bi, xaw ma ko, kenn xamu ko, loolu amul fen. Xaw ma ko, d'accord naa, mais kenn xamu ko du wax. Waaw, alimta shay'an wa ghabat anka al ashya. Mu ne lenn nga xam, lu bari ump la. Mu ne kon ki nga xam ne Yàlla wërsëgal na ko nag mu xam luy faj ci Alquran, mais sëriñ bi kooku bu ñuy werante loolu da koy yéem. Moo tax nee na wa kayfa tuqaawimu al adawaau kalaamu rabbi al ard walsamaai alladi law nazala ala aljibali la sadaaha aw ala al ardi la qataaha. Te loolu Yàlla ko wax ci Alquran ne law anzalna hada alqurana ala jabalin la raaytahu xaashian mutasaddian min xashyati llah wa tilka al amthalu nadribuha linnaasi laallahum yatafakkaruun. Nee na mbokk yi, nan lañ mën a gam-gamlee sax? Nee na fajukaay yi niy fajoo, nee na ñu di ko méngale kàddu Yàlla, naan ndax mën naa faj ak lii moo gën a efficace lii. Mu ne yi niy fajee nan lañ ko mën a yemale kàddu Yàlla, nga xam ne bu ko Yàlla wàcce woon ci montagne yi mu toj, bu ko Yàlla wa Alquran nii ko Yàlla wàcce ci dënnu nit yi, ci dënnu doomu aadama, di ko wàcce ci boppam mu këru ko, bu ko wàcce woon ci montagne yi mu toj ndax diisaayam. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Nee na bu ko wàcce woon ci suuf si mu tremble, ni nit ñi yenoo kaamil bi nii mokkal ko di dox ak moom. Sunu Borom nee na bu ma ko yenoon suuf mu xar, su ma ko yenoon montagne yi mu toj. Te loolu Alquran la. Law anzalna hada alqurana ala jabalin, sunu Borom nee na la raaytahu xaashian mutasaddian min xashyati llah. Mu ne Alquran ji bu ma ko yenoon montagne yi, nee na da ngay gis ñu écrasé wu ngir ragal Yàlla di xaacu. Nee na yow mu mësul dégg kàddu montagne, su ma ko yenoon kaamil bi mu xaacu, yuuxu na dall dall xar, nee na ngir ragal Yàlla. Mu ne lii nag wa tilka al amthaalu nadribuha linnaasi laallahum yatafakkarun. Sunu Borom nee na lii nag ay exemple rek laa ciy joxe. Allahu akbar. Wa tilka al amthaalu nadribuha linnaas. Mu ne lii ay exemple rek laay jox doomu aadama yi pour ñu xalaat, pour ñu xalaat. Sëñ bi, kaddu Yàlla, Alquran melo la ci Yàlla. Yow melo nga yemale ko ay këyit yi ñuy bind nii ci mbedd mi. Yaa xayti, na taatal sa pas-pas ci Yàlla. Ni Yàlla gënee mbindeef yépp, na la kàddoom gi gënee mbooleem kàddu yi. Allahu akbar. Bul romb Alquran ci suuf ba jàppee ko mbind mu ñu bind rek dem sa yoon. Looloo taxoon yéefar yi mënuñu gëm yonent. Alquran ëpp na loolu, wallahi alazim. Sallallahu alayhi wa sallam. Nee na Abi Saïd Alxudri mi ngi nettali benn xew-xew bu xewoon jamono yonent sallallahu alayhi wa sallam. Ñu bàyyi xel li may wax bu baax a baax. Jamono yonent, saxaabaam yi dañu mës a génn am lu ñu def ci Alquran te tàgguwunu yonent. Nee na dafa am benn kuréel ci saxaaba yi bu génnoon di tukki, bi génnoon di tukki, parce que texte arabe bi souvent day gudd. Antalaqa nafarun min ashaabi nabi sallallahu alayhi wa sallam fi safaratin saafaruha xatta nazalu ala xayin min axyaai al arabi. Nee na am na benn kuréel Bu ndaw ci biir saxaaba yi yu mësoon a tukki génn ba yegg ci benn village. Nee na bi ñu demee ba dugg ci village ba, pour nga xam dooley Alquran ak ndax Alquran dañ koy fajoo wala déet. Nee na mbooloo si ndaw si jógee ci saxaaba yi tukki ba yem ci benn village. Nee na ñu soxla seen bopp, xiif nañu, mar nañu, sonn nañu, bëgg ñu dalal leen, ganale leen. Naka la ñu dugg ci village bi, ñaan ku leen dalal pour berndeel leen, waa dëkk bi lank ne xamuñu leen. Wax wax, ñu ne leen xamuñu leen, du ñu leen jox lekk, du ñu leen dox naan, du ñu leen dalal, bal nañ génn foofu parce que xamuñu leen te wóoluwuñu leen. Ndeysaan, ñu génn dem ba ca bopp dëkk ba, ñu toog fa, tëdd seen suufu garab ak seen coono ak seen xiif ak bëgg ku leen berndeel te mënuñu koo am. Nee na Yàlla mi dara tëwul, ñu toog ba yàgg rekk nu yuuxu ci dëkk bi ne chef de village ba, maanaam boroom dëkk ba, jiit da koo fett, jiit fett na ko. Ay ku xam fett fettu jiit. Ñi ne jaan moo ko màtt, ñu ne jaan moo ko màtt. Te xam nga jaan bu la màttee, dangar ji day yéeg. Matt màttu jaan mën naa rey nit. Jaan dafa am dangar bu ne ci biiram boo xam ne bu la masaana màtt, dañ koy lugg, dañ koy lugg, di ko lugg, di ko lugg, di ko lugg ba mu wàcc. Loolu rek waroon na tax ki gëm ne Alquran di faj mu rus. Pikiiru jaan yàggul. Jaan dala daan màtt, ñu koy xoola, ñu koy lugg ci ay baat ba mu wàcc. Waaye yow, baat yooyu ñuy lugg, kooku kan la? Su dee ay baat yooyu da nga jàpp ne benn jinne la, jinne ju am maqaama, kàddoom foor ba buñ ko waxee ci dangaru jaan mu wàcc ba nit ku sauvé bakkanam. C'est comme kàddu jinne moo amee doole noonu, kàddu Yàlla amu ko. Sëñ bi, nit day xalaat. Déggoo ma de, ma ne c'est comme kàddu jinne nga xalaat, parce que daa am ñoo xam ne dañ jàpp ne yenn mocc yi mocc jinne la. Effectivement, am na ci yoo xam ne nii du diine. Waa ma ne c'est comme jinne moo am puissance, ñu ne kàddu yi kàddu yi jinne la. Waaye jaan ju la matt, dangar ji yéeg ba bëgg laa rey, buñ ne nganam nganam nganam, wax baat yooyu, dangar ji wàcc, nga dundaat. Kàddu jinne mën a peser loolu, ñu ne kàddu Yàlla mënu koo peser. Yow fi nga teg Yàlla suufe na de. Te mag ñi xoola ci sallallahu ala Muhammad, ci lañ daan luggee jaan, ci lañ daan luggee jiit, ci lañ daan taxawloo gaynde jàkkaarloog moom. Salaali Muhammad waalaali Muhammad, sallallahu ala Muhammad la. Am na ci biir mocc yi nag yoo xam ne du saful diine, ay inspiration wu jinne la. Yooyu dañ ko ci teg, dinañ ci ñëw ci kanam. Yooyu sharia daf ko dindi. Waaye luy turu Yàlla di Alquran, nga di ko jàng ci jaan ju la matt wala jiit ju la matt, mu wàccee dangar ji, mooy li gën a tuuti ci li kàddu Yàlla mën. Ma dellu si waat ci histoire bi. Boroom dëkk bi, jaan ji màtt na ko, dangar ji di yéeg. Lu ne ñu def ko, lu ne, tegtal buñ mas a am, xalaat buñ mas a am, garab guñ mas a am, luñ ko defal, dangar ji di gën a yéeg, dangar ji di gën a yéeg. Ñu ne kii day dee, parce que ñoom liñ xamoon yépp def nañ ko, liñ amoon ci garab yépp jox nañ ko ko, dangar ji ne du wàcc, di gën a yéeg. Benn waay ne leen: doxandéem yële ma seen ñu tëdd ne la ci buntu dëkk ba, ci suufu garab ga, te ñu leen a seeti ba xam xëy na du ñàkk am ci ñoom koo xam ne yor na lu mën a saafara lii. Ñu ne ko: ah, loolu de xalaat la, wax nga dëgg de, nañ dem ñu seeti leen. Biñ demee, ñu ne leen: sang yi, na ngeen def? Ñu jàmmante, nuyoo. Ñu ne: ah, ñun de dañ fi am benn ndog, sunu borom dëkk bi, chef de village bi, moom la jaan ji màtt, amul luñ deful, lépp luñ masoon a am ci luy wàcce dangar def nañ ko, mu të ticc. Garab guñ mas a am ci luy wàcce dangar def nañu ko, mu të ticc. Dañoo jaaxle. Ñu ne woon nan ñëw ci yéen ba xam ndax du ngeen ñu tane ci am na lu ko mën a saafara. Ñu ne ko: ah, waaw waaw. Am ci ko nu tane na ko: waaw waaw, am na fi de, man dey mën naa koo mocc ba mu wàcc. Waaw, mën naa koo mocc ba mu wàcc. Ñu ne ko: ah boobu mën nga lool? Mu ne: ah waaw, mën naa ko de. Ñu ne: ah, kaay dimbali ñu ci. Mu ne: déet, Dañoo ñëw ci dëkk ba di sàkku ngeen ganale ñu, ngeen lànk, à condition que da ngeen ñuy fay. Ñu waxtaan ci lan lañ bëgg mu fay leen. Moo tax am na ñoo xam ne bu ñuy fayeeku ci ñaan fa lañ ko teg, à condition que da ngeen ñuy fay, parce que bi ñëwee ci dëkk ba di sàkku ngeen ganale ñu, da ngeen ñoo dàq. Waaye man tamit mën naa lugg jaan ji wala mën naa koo mocc ba mu wàcc, mais à condition da ngeen ñuy fay. Nee na ñu waxtaan ba d'accord, mu ne acca nañ dem. Ñu ñëw andi ko mu jàng fatiha. Fatiha laa wax de, mu jàng fatiha ëf ci tànk di jàng fatiha di ëf, di jàng fatiha di ëf, ba góor gi ne ñokket jóg dem yoonam. Te waxuma dox de, waaye mënul woon sax wax, cër yépp commencé dee. Mook fatiha ba cër yépp tàlli, mook fatiha ba mu jóg taxaw ti sóoli, mook fatiha bi mu jóg di doxi soxlaam ne yëgatul dara. Fatiha. Ñu jox leen gàtt yi. Nekk li ñu waxante woon mooy ñu jox leen xar, ah, ñu jox leen gàtt yi. Mbooloo mi nag daal di commencé kontaan, ne ko ah saa waay suñ tukki maa ngi neex kat, léegi kay li ci des mooy nañ séddoo affaire yi. Mu ne déet déet, buñ séddoo gum, ñun dañoo am kilifa, nañ delluwaat ba ci yonent sallallahu alayhi wasallam, ñu laaj ko ba xam lii nan lañ koy def. Nañ leen dellu ba ca yonent, ñu laaj ko ba xam lii nan lañ koy def, lum ñu ci digal ñu def ko. Allahu akbar. Tax am kilifa am na solo. Naka la ñu ñëw ci yonent sallallahu alayhi wasallam, ñu nettalil ko ni histoire bi demee. Ne ko nag dañoo wàccoon ci ab dëkk, laaj fa ngan, ñu lànk ne duñ ñu ganale. Ñu dem tëdd ca buntu dëkk ba ab diir rek, ñu ñëw àkk si ñu ne ñu daal seen boroom dëkk ba jaana ko mat. Bin ñu laajee, ma ne leen bu ngeen ñu fayee ma mocc ko mu wàcc. Ñu fay ñu ay gàtt, ma mocc ko mu wàcc. Yonent ne ko loo ko moccee? Mu ne ko fatiha, fatiha laa ci ëf. Waaw, ma jàngal ko fatiha, jaan ji wàcc, góor gaa ngay dund, dem na yoonam. Nga ne alxuraan du faj. Yonent sallallahu alayhi wa sallam benn baat bu am solo la leen wax. Dana leen dana ko wa ma yudrika annaha ruqiyatun, wa ma yudrika annaha ruqiyatun. Ma qaala qad asabtum. Baat boobu am na ci solo. Qad asabtum. Yoon sallallahu alayhi wa sallam ne ko waa yow nan nga def ba xam ne fatiha day faj? Gis nga de, nan nga def ba xam ne fatiha day faj? Wa ma yudrika annaha ruqiyatun. C'est-à-dire mi ngi bëgg wan ne ko, maanaam jàpp ne na waa ji ci misaal yow tey mën nga du ko ah sëñ bi yow sob nga de, kañ nga yëg si fii? Parce que xam-xam la. Mais moom aju ko woon ci gëstu ñu naan ko alquran day faj, déedéet. Mais gëm gim gëm alquran, gëm ne kàddu yàlla mën na lu ne, te yonent sallallahu alayhi wa sallam di ëf fàllaqeeg naas yi ci lépp muy saafaraw, foofu rek la ko aj. Yonent ne ko daj ngeen dëgg gi, bu jaarul woon yoon, su doon alquran du lu ñuy fajoo, yonent danaan ko juum ngeen, mais dana ko dal ngeen ci dëgg gi, dal ngeen ci dëgg gi. Daal dina ko nag mën ngeen koo séddoo, waaye sédd leen ma sama wàll. Yonent ne leen jox leen ma ci sama wàll, séddaale leen ma ci. Lii xadis la sëriñ. Kon ci ngëm-ngëmu jullit bi la des, fan la alquran toll ci moom ci ngëm ko, parce que alquran it pour mu faj la da nga koy gëm de sëriñ. Wax naa la ko sànq, alquran testé du tax sa aajo faju. Man nag waxuma kuy tappale, waxuma kuy jëfandikoo lu dul alquran, ay kuy bind leneen ak leen, damaa duggul foofu. Man alquran laay wax. Kantan am na ñoo xam ne dañuy tappale, am na ñu ciy dugal lu ci bokkul, loolu beneen affaire la. Man dugguma ci loolu, layaluma kenn, alquran laay wax. Alquran moom day faj, te loolu la alquran jàngale, loolu la yonent sallallahu alayhi wa sallam jàngale, saxaabaam yi loolu la ñu jàngale. Léegi nag mu des yow sa dëgëre ngëm ci alquran.
Fan la toll? Mu des itam sa aju ci Alquran, fan la toll? Certitude bi nga ciy am ba jàpp ne day faj, loolu la ñuy seetaat. Waaye Alquran moom def na lii ci jamono yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yonent confirmé ko, ku jaan mat, nu jàngal ko Faatiha, tufli ci tànk yi wala tufli ci yaramam, dangara ja wàcc, mu doxi soxlaam. Ñu fay ko ci gàtt, mu indil ko yonent bi, mu ne ko tegu nga ci dëgg gi. Li ma jaaxal kay mooy nan nga def ba xam ne day faj. Kon xamoon na ne moom yonent xamoon na ne day faj, te waxoon nañ ko ca njëlbeen ga, fii fatihatil kitaabi la yonent sallallahu alayhi wa sallam, shifaa'un min kulli daa. Yonent moo ne fatiha Yàlla moo ci def loo xam ne day saafara feebar yépp. Wallaay am na loo xam ne kenn du ko wax. Waxtaan yu mel nii neexul a waxtaane, parce que ku gàtt xel day defee ne dafa am loo ci bëgg a defar. Mukk ci àddina. Waaye ñamal, yow ñamal, ñamal di jëfandikoo Alquran, ñamal di saafara woo Alquran. Gis nga, bu dëggoo ci yow ba nga gëm ko, bu muy faj sa soxla, da nga xam ne dara yemul ak Alquran. Baal ma, balaa may génn Falaqeeg Naasi, ma joxe misaalu Alaaji Ibrahima Sakho radiyallahu anhu. Ñépp ko xam, ñu koy tuddee Baay Ibu Sakho. Wax na ko fu ne. Bi mu fàttalikoo la wax de, ba keroog muy génn àddina, médecin mësu koo tiim. Falaqeeg Naasi moo nekkoon saafaraam. Falaqeeg Naasi, lépp lu ko mën a dal ak lum yëg ci yaramam, Falaqeeg Naasi lay bind naan mbaa mu sangoo dem yoonam. Mu ne bu ko fekkee ci activité yoo xam ne nii sax amul temps wu bind ko, da koy jàng nganam nganam wannu ko Falaqeeg Naasi. Kon ci ngëmu aji ngëm ji rek la des, ba xam moom mën naa jëriñoo Alquran wala da koo jàppee comme waxu benn waay boo xam ne moo ko wax yépp a yam, amul benn puissance, amul benn jeexantal bu muy def. Loolu ku ko def, demal nga jàngiwaat Alquran. Ibnu Maaja nee na, wa qad rawa Ibnu Maaja fi sunanihi min xadiisi Aliyin qaal, qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, xayru dawaa'i Alquran. Seen Aliyin mooy nettali de, nee na xayru dawaa'i Alquran. Seen Aliyin nee na saafara si gën ci mboolem saafara yi mooy Alquran, maanaam faj gi gën wala médicament bi gën ci médicament yi mooy Alquran, mooy Alquran. Moo tax mbooleem boroom xam-xam yi laa wax de, ñiy bind ci téere, am na loo xam ne sañun ci osé ci Alquran, sañuñu ko. Dafa am benn boroom xam-xam bu ñuy tuddee Ibnu Taymiya. Ku ñu miin la sax ci boroom xam-xam yi gën a sévère lool ci bidaa. Loo wax mu ne bidaa, bidaa, bidaa. Waaye donte boroom xam-xam la nag, te bind na it mbind mu kawe nag, lu am solo ci ay téeréem. Cheikhul Islam Ibnu Taymiya nee na, rahimahullah, buñ ko masaana indil kuy bori, xam ngeen bori, ñenn ñi naan ko mbori, mooy bakkan yuy génne deret. Léeg-léeg mu dal nit, léeg-léeg nit, xëy na jamonoy tàngoor léegi-léeg, wala mu nekk feebar ci nit, nga jékki saa gis nit ku lii rek, bakkan ya di sotti deret. Loolu léeg-léeg mu sonal nit. Ibnu Taymiya ci boppam, buñ ko masaana indil koo xam ne mbori moo ko dal, bori, bakkan yuy sotti deret, da koy bindal ci jëbi Alquran, da koy bindal ci jëbi aaya Alquran. Wa qiila ya ardu abla'i wa ya samaau aqla'i wa giida almaau wa qudiya al amru wastawat ala aljuudi. Loolu la koy bindal ci jëbi, nee na mu arrêté. Allahu akbar. Alquran laa lay wax de, pour yow mi wax ne mënul faj. Ibnu Taymiya nee na, te loolu defuma ko benn, defuma ko ñaar, defuma ko ñett, dama ko defal ay niti niti nit yoo xam ne bu leen mbori dalee, ma bindal leen aaya Alquran boobu, nee na mbori ma day wér.
Wala bori ba day wér. Jolof moom bori la ñuy wax, xëy na Kajoor wala Lébu gi ñoo naan mbori. Te daf ci boole ne katabtuha li gayri wahidin fa baraa, mu ne bindal naa ko ñeneen ñu dul moom te dañoo wér. Mbokk jullit, Alxuraan day faj, dëgg la, ci ndigalu Yàlla. Yooyu dinañ ci ñëw sax, bu ñëwee ci suruti faju yi dinañ xam ne Yàlla mooy faj sëriñ bi. Naan la téere bi mënul faj wala Alxuraan ji du faj parce que Yàlla mooy faj, te yow yaa ngi naan ni comprimé, naan comprimé bi faj na ma. Ba pare ñun ñu comprendre la, xam ne da nga bëgg a wane ne rek ne sabab lu nga ak wér, mais Yàlla la soob, mais per du faj. Foofu la ñuy waxee rek. Waaye daf ci teg ne Ibnu Taymiya daf ci teg ne waaye deesu ko bindee deret. Mu ne jaayil yi dañuy def noonu, parce que nag foog ñu xam ne wàllum mbind nii du jullit yi kese koy def de. Am na ñu ci nekk ñoo xam ne du ñu ay jullit, dañuy jëfandikoo ay kayfiya. Am na ñu nekk ay jullit ba pare lënkaloo ak ay jinne yu dul jullit, di jëf-jëf ju mel ni lu jullit yi di def, di ci rax lu ci bokkul, mooy di jëfandikoo deret. Mu ne am na ñoo xam ne bu ñuy faj mbori moomu, deret lañ koy bindee ñoom, deretu borikat bi, maanaam yow sa deret jooju wàcc, moom la ñuy jël def ko daxaa, bindaat ko ci, defal la ko mu arrêté, te day arrêté. Waaye comme xërëm bee mën lii rek, diine ji da koy mën. Loolu moo tax Yàlla bare yërmande. Bu doon li jinne mën, Alquran mënoo ko ci am, kon Yàlla tooñ, te Yàlla du tooñ. Wa ma rabbuka bi zallaamin lil abid. Yàlla du def ci xërëm yi lu tax muy mën a faj soxla lu Alquran mënul, kon ñépp dem ci xërëm yi. Waaye lu nit mën a am ci xërëm, mën na ko am ci Alquran. Ngëm-ngëm yi rek a fi ne. Mu ne waaye bul ko bindee deret, ndax deret sobe la, yellul ci kàddu Yàlla ñu koy bindee sobe, te deretu mbori moomu su génnee sobe la. Mu ne bu leen ko ko bindee. Ko xam nga ne kooku terewul bind Alquran. Te moo dane katabtuha, katabtuha la wax, waxul jàng naa ko de, bind naa ko. Katabtuha li gayri waxidin fa baraa, bindal naa ko ñu dul kii te wér na. Nga ne Alquran kenn du ko bind, dees koy jàng rek. Foofu la sa xam-xam tollu, mbokk yi. Kon nag loolu lenn la woon ci liñ doon wax ne ndax Alquran dees koy jëfandikoo wala déet. Loolu pare nañ ci moom, mooy luñ mën a jëfandikoo la ci Alquran, muy kàddu Yàlla lu mu waxal boppam, ci yonent sallallahu alayhi wa sallam, waaye ci soxnaam, soxna Aïcha radiyallahu anha, waaye ci ay saxaabaam. Mbokk yi, ndax ñun mën nañoo am leneen lu ëpp lii? Man de aw ma ko, man lii laa am. Te wallahi mënoon naa ko joxe misaal ci suñu mag ñii ne fii, ku ci ne mën naa jël ci yow misaal mu mën a misaal lu mel noonu. Mais bu dee ci tomb bii taamuwuma loolu, ndax ñëpp dajewuñ ci ñooñu, te ñëpp dajee nañ ci Yàlla, dajee nañ ci yonent bi, te waxu pénc la, nañ ko wax ci Yàlla ak yonent bi, parce que wax nañ ko fa nag, wax nañ ko fa. Soo amee lu Yàlla wax, yonent wax ko, enseignement général ngay wax ak àddina yëpp, waxal li Yàlla wax rek, waxal li Yàlla wax. Dëgg la nag, sa tomb bu laajee nga tudd boroom xam-xam, bul am complexe ki ngay tudd sénégalais la mbaa déet, parce que léeg-léeg mu dal boroom xam-xama. Léeg-léeg nit du joxe misaal ci boroom xam-xam boo xam ne xëy na ca arab ya la bokk, am fierté ci bu koy joxe, nekk en l'aise, waaye bu koy joxe ci sunu mag ñi da koy xaw a cof mbaa mu tëb ko ba mel ni du lu am solo. Ah kay, loolu complexe la. Man de du ma leen tudd pour neexal ci kenn, du ma joxe misaal ci benn boroom xam-xam nag, nekkal tiijaan, nekkal murit, nekkal xaadar, nekkal laayeen, may joxe misaal ci yow pour neexalee ko nit ñi, du ma ko def. Waaye heure bu ko njàngale mi laajee ma joxe ci misaal, bu ko njàngale mi laajee ma joxe ko, te dana ma bir ne wutuma ci dara, mais dama bëgg xam-xam boobu jàll. Ku dul nitu diine bu ñu xam sax, dama ko ci ñaata yoon laa ko joxe exemple ci Serigne Makhtar Seck bu Mboro, te daawul wax aaya, du wax addis, waaye xikma lay wax. Li muy wax xam-xam la de. Aha, léegi nag ma ñëw jeexalee téere, téere takk téere foofu beneen problème la. Xukmu taaliqu tamaim min alquraan yi, takk téere alquraan. Ma waxaat ko, Dugguma ci kuy takk lu dul alquran ci affaire jinne ki lu ma xamul. Yooyu sama yoon newu ci. Jéemuma koo lay te dugguma ci. Waaye ndax alquran mënees na koo takk? Foofu lañ nekk. Nee na saxaaba yeeg taabiciin yi ak lu bari ci mazahib yi ñu tënk, ñoom dañ koo daganal ne téere mënees nañ koo fajoo. Nee na nit mën naa taw a takk téere fajoo ko. Imaam Qurtubi, soo demee ca tafsiram ba, da nga fekk mu wax ne al istishfaau bil qur'ani muallaqan wa gayri muallaq laa yakunu shirkan. Imaam Qurtubi nee na fajoo alquran, moo xam nga takk ko wala nga bañ ko takk, gis nga, nga takk ko wala nga bañ ko takk, mu ne du nekk shirk, ndax daf ci am ñu ëppal ba wax ni shirk la. Danañ ci ñëw lan moo tax ñu wax ni shirk la, te mooy wax ji ci kanam. Mu ne wa qawluhu sallallahu alayhi wa sallam: man allaqa shay'an wukila ilayhi. Waaw, looloo tax ñenn ñi ne kon téere bi la la Yàlla di bàyyeel. Man allaqa shay'an wukila ilayhi. Yenn sallallahu alayhi wa sallam nee na ku takk dara, nee na Yàlla dalay bàyyeeg loolu, te loolu du mën ci yow dara. Waaw, shay'an la wax. Waaye ku takk alquran, kàddu Yàlla nga takk, kàddu Yàlla, allahu akbar. Mu ne nañ séparé ñaar yooyu. Contexte bi mu xewee woon fee, mu naan man allaqa tamim fa kafar, ku takk tamim génn nga ci lislaam. Fii ku takk dara. Waa léegi lan moo xewoon ba loolu am? Mbokk yi, dafa am benn jamono jaahiliya, jamono joo xam ne nit ñi dañu réeroon di xettali ko ci ay jinne ak yoo xam ne ay objet la. Dañ naan la yax sàngam, yax sàngam boo ko takkee da ngay gudd fan, bant sàngam boo ko takkee da ngay nàngam, ay objet daal, béjjën, béjjën sàngam, ginaar gi boo ko reyee am na yax bu yor forme nàngam. Am na sax ci xar lu ñu daan tuddee fekkee déwén, ñu ne la lii boo ko lekkee fekkee déwén. Am na yax yu ngand yu ñu daan wax ne boo ko takkee da ngay gudd fan. Yooyu mooy tamim. Loolu la yonent daan wax ne lii ku ko takk bokkaale nga Yàlla. Moo tax mu ne yii ku ci takk dara, Yàlla dalay bàyyeeg yax boobu, wala dalay bàyyeeg béjjën boobu, wala dalay bàyyeeg galan boobu. Mais alquran kàddu Yàlla la. Mu ne léegi nag, léegi ki takk alquran, mu ne kooku Yàlla moo koy méngool boppam, ndax kooku kàddu Yàlla la takk. Léegi nga bind alquran def ci, mu ne la këyit bi ak sagar bi wala der bi ñu ko ëwee, maanaam objet boobu moom jàpp ne objet bi moo ëpp doole alquran. Mu ne léegi objet bi nga takk, léegi kàddu yi ci biir nag, léegi sawal ci objet bi nga xool. Maanaam ki koy wax ba nga xam ne gëmul ne lii alquran la, léegi jàppee ne téere bi baaxatul parce que laxas nga ko ci morso mbaa ci der, léegi nee ko saw ci, du ko def de, du ko def. Ah, léegi lu tax mu bañ koo def? Ndax alquran ji ne ci biir. Alquran jooju mooy puissance bi. Loolu kàddu Yàlla la. Jinne dana ñëw ci biir kàddu Yàlla di manipuler kàddu Yàlla lu Yàlla mënul. Jinne, ñu ne jinne mooy dugg ci kàddu Yàlla yi di ko, subhanallahi alazim wa bihamdi. Sëñ bi, am na ñoo xam ne doole jin jox jinne, jinne yeggu fa. Sëñ bi, jinne amul doole jooju. Kàddu Yàlla la. Moo tax nee na ku takk téere te nee na kàddu Yàlla ne ci, nee na Yàlla moo lay méngool boppam, ndax alquran kàddu Yàlla la, te nee na kàddu Yàlla aw melo la ca Yàlla. Nee na kooku ba léegi dafa tafu ci Yàlla. Ibnu Musayyab laaj nañ ko ci wàllu takk téere, muslaay, ani taawid. Ñu ne ko ndax téere mënees na koo takk wala déet? Ibnu Musayyab mu ne waaw, dara nekku ci. Mu ne bu dee liñ bind alquran la, dara nekku ci, mën na nekk. Waaw, parce que nee na saafara wu ci alquran, nee na dara nekku ci. Dixaak nee na salla, nee na Nee na moom gisul benn jafe-jafe bu ñuy wax ci ku takk téere ñu bëgg koo lënkale ak tamim yi jaayil yi daan takk ay yaxi ki béjjëne ki yooyu, ñu di ko méngalee kàddu Yàlla bu nit ki takk. Mu ne ñaar yooyu jegewuñu. Mu ne gis na ne takk téere Yàlla, maanaam kàddu Yàlla alquran, mu ne loolu ñu fajee ko nit dara nekku ci. Nee na su fekkee waa ji buy dugg ci douche mu dindi ko, wala buy sëy mu tekki ko, mu ne charte boobu lañ ciy def, mooy ku bëgg a jëfandikoo alquran di ko takk, bu dee ëwuñu ko, dañ ko ñaw noonu wala ñu lem ko, mu ne bul ko dugal fu am sobe, wala booy sëy nga teggi ko ba nga paree. Abu Jaafar Muammar Ali laaj nañ ko ci muslaay yi ñuy defal xale yi fi taawidi yualliqu ala sibyaani, waaw, mu ne laa yara basan bi shay min alquran yualliquhu al insaan. Mu ne benn problème, benn problème nekkul ci xale bi ñu takkal ko ay téere yoo xam ne alquran moo ci nekk. Alquran boo naan ma ñiy tappaleeg ñi ciy dugal ak lan ciy dugal ak ay yax ak ay nangam ak ay wax ju ca bokkul, yooyu wax naa la man dugguma foofu de, sëriñ bi, nekkuma foofu de. Man ci alquran laa nekk. Dama gëm ne lu xërëm mën, alquran mën na lu ko ëpp, ndax mooy kàddu Yàlla. Mu ne takku ko dara nekku ci. Imam Nawawi waj na ca, wax na ca majmu am ba ci wéeruwaay yu wér, Saïd Ibnu Musayyab nee na da daan digle ñu takk téere moom lanu aaya sàngam takk ko, waaw, takk ko. Mu ne da ko daan def. Buñ ko waxee mu ne la base, mu ne loolu benn problème nekku ci. Te ñii ñooy ngënk yi de, ñii ñoo dundoon jamono bu sell ba, jamono saxaaba ya, jamono yonent sallallahu alayhi wasallam, ñii ñoo ko dund. Nga di leen wecceeg benn Babacar Sylla buy wax fii. Imam Xaafiz Ibnu Xajar al Asqalaani wax na ca Fatxum ba, nee na xadis yi ni wax ne dafay tere takk tamaim wala tamim, mu ne xadis yi yëpp mooy yi nga xam ne baatu alquran wala turu Yàlla newu ca. Mooy nit ku takk lu dul turu Yàlla wala lu ñu xam loo xam ne tekki ga du bokkaale. Mu ne charte ba mooy nit ki bu dee lim takk du alquran, mu ne baat ya dañuy xool ba xam baat yi lan lay firi, ba xam nekkul baat yuy muslu ci jinne, comme niñ ko waxeen, wa annahu kaana rijalun min al insi yacuduuna bi rijalin min al jinni fa zaaduhum rahaqa. Am na ñoo xam ne ci ay jinne la ñuy muslu. Mu ne bu dee baat yi delluwul foofu rek, mu ne mënees na koo jëfandikoo bu dee alquran la wala mu nekk turu Yàlla, wala mu nekk ay baat yoo xam ne buñ ko firee dellu na ci tawxiid, mais du alquran, waaye ay ñaan la yu set yu nu xam. Mu ne loolu tamit takku ko dara nekku ci. Mu ne alquran dafa am barke. Gis nga, mu ne alquran dafa am barke. Nee na moo tax saxaaba yeeg taabiin yépp daan barkeeloo alquran ci seen jëmm ak ci lépp lu ñuy def, ñuy barkeeloo alquran jooju. Bi may jeexale mooy Nuuru Diin bun Abdul Haadi mi ngi wax ca xadiisu Abdullah Ibnu Omar annahu kaana yualliqu ala sigaari bi baad dalika ay alquran. Nee na Abdullah bun Amr, Abdullah bun Amr nee na da daan takkal ay xaleem téere muslaay, waaye nee na alquran a cay nekk nag, alquran moo cay nekk. Kon mbokk yi, dañu am sax ay kàddu yuñ bëggoon a gunge émission bi, danañ ci ñëwaat beneen yoon, yoo xam ne dañuy indi ay témoignages ci ay boroomi xam-xam yoo xam ne dañoo wax ci juge bu mel nii. Liñ ci bindoon dafa xawoon a takku, moo tax mënuñu ko woon a dagg, kon du xaj ci émission bi. Waaye danañ ko jàppalaat idda boo xam ne dañ koy booleeg ay seede yi boroomi xam-xam yuy wax ci njëriñu alquran, ndax mën na faj wala déet. Kantaan ndax am na ñu ci nekk di tappale, d'accord, am na ñu ci rax lu ci bokkul, d'accord, waaye du tax nga wax ne amul. Yow nag bu la neexee nga ne duma ko def, ñu bàyyi xel ñaar, kum neex nga ne man duma ko def, loolu ça n'engage que toi. Waaye nag kenn du ko fi defee te mënoo indi aw lay wu leer wuy wone ne doo ko def. Xam nga, gis nga diine nag digle ak tere dong ci nekk. Da nga naan Yàlla nee na bul ko def, wa ma aataakum rasulu fa xuduhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Bu leen teree la wax, bu leen teree na ngeen ko bàyyi. Léegi nag Kiy jëfandikoo alquran moom dafa am charte buñ koy laaj, mooy jàppal ne Yàlla moo lay faj. Loolu dong lañ ko laaj, jàppal ne Yàlla moo lay faj, waaye yow da ngaa sabablu ci alquran ci, waaye du téere bi, du jëmmi téere bi mooy faj, waaye da ngaa barkeelu ci alquran ji nga xam ne kàddu Yàlla la, da nga cee barkeelu ngir Yàlla faj la. Loolu nag soo waxee ñu ne waa kon kay bàyyil téere bi, comme du téere bee lay faj. Te boo jógee wuti garab, yow xam nga ne paracétamol faju la, xam nga ko, mais da ngaa sabablu. Am na ku naan paracétamol te wérul, garab goo naan jóg, am na ku ko naan dee. Garab gi sabablu la. Alquran da nga ciy sabablu, mais jëmmi faj Yàlla moo koy def. Léegi nag yow da nga koo jaaree ci garab wala da nga koo jaaree ci kàddu Yàlla, loolu rek la ñuy xool. Ñun daal Yàlla nañu Yàlla may ci alquran loo xam ne feebar buñ mën a am ci feebaru yaram ak bu xel ak bu xol ak bu ruux, Yàlla na ko alquran faj ci ñun. Ci barke alquran ñi ngi ñaan Yàlla ñun bépp tawat ju nu am, Yàlla na ko alquran faj. Buñ amee tawat joo xam ne garab mën na ko faj, alquran mën ko faj, ñi ngi ñaan Yàlla mu méngale ñu alquran faj ñu, ñun moo ñu gënal. Ku bëgg leneen jëlal, la mbokk ma doon wax, ku am leneen jëlal sa yëf. Waaw, moo tax yooyu ñu bàyyi ci xel mbokk yi. Wallaay waxee wuñu sunu xalaat, kàddu yi yonent la ñu fi wax, kàddu yi saxaabaam yi la ñu fi wax, kàddu yi taabiina yi la ñu fi wax, kàddu Yàlla la ñu fi wax. Fa man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur. Su ko defee ñu ngi jégalu mbokk yi bu baax, waaye lépp luñ ci juum tamit ñu ngi koy jégalu sunu borom, waaye ñu ngi koy jégalu mbokku téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi doon topp émission bi. Xaabaabal nañ sax ci benn waxtu bi. Kon Serigne Fallou Goumbala, maa ngi teg fii sama baaraam, incha allahu taala, ba semaine bee di ñëwaat. Du ñàkk yenn yi des buñ ko mënee dajalewaat, même bu jaree ñu boole ko ak yenn témoignage ci boroomi xam-xam, ñu boole ko ci tëjee ko émission bi, incha allahu taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء دال ذال راء زاي سين شين صاد ضاد طاء زاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء. Lii mooy xuruful hijaa.